Wal jahlu saxarahu wa kam kabirin yura wa kam saxirin yura wal ilmu kabbarahu. Xam-xam maanaam ay at cër ci Sëriñ Tuubaa mii bu muy déggee sëriñ bu mag bi ay maamam a ngi fi. Xanaa mënoo mag say maam, kon magewu fi at, at du dara. Te sëriñ bi itam ni muy liggéeyee xasaayidam yii wala yoonam bii maa la ci jiitu taxul nga am ci lu kenn amul. Doxewul yaa fi gën a yàgg wala yaa fi jiitu, doxewul noonu. Kon sama waa ji du man ñëpp, te ñëpp xam ne ma ngi ca kanam muy Cheikh Ibra Fall bi. Bari na ñu ko fa jiitu. Sëñ bi doxewul yaa fi gën a yàgg wala yaa fi jiitu, tawfiixam rek lay dox. Xasida yi mën nga ko jàng ay 40 at, 40 at, am ko tàmbali tey jii am ci lu amul. Sëñ bi mooy doxe noonu. Ñi mu doon defar am na fa ñoo ay ñu fa am ay at defaru leen, am ñoo xam ne amuñu sax benn ngont mu defar leen yegg ci Yàlla. Kon li am solo rek moo lay yëg tawfiixi sëriñ bi, loolu rek moo ci am solo. Yàlla nga yëg tawfiixam ci liggéeyam bi, rawatina xasaayidam yi. Sëriñ bi, Sëriñ Saliou Faye, loolu nga wax, loolu lu am la. Sëriñ bi ko wax ne woon na genn jamono mbooloo mi dana bari lool, waaye ñu néew a néew da ciy dem aljanna. Sëriñ bi ko wax. Te lu matul 10 fan ci Touba am na ku baax, ndax ku baax Sëriñ Muntaxa ku mu ni baax nga rek jàpp naa ni baax nga. Nit ku baax la, ku baax la, koo xam ni dafa ne sëriñ bi damaa dem ci jumaa ji toog, Sëriñ Touba génn ci barab bi ñëw ba ci man nuyu ma, ni ma xanaa adduna kenn faatootul. Ni ma ne ko mun dee Mbàkke saa su ne noo ngi suur rek de. Te muy ma man de gisuma kenn, man de gisuma kenn. Te waxoon na ni ku may tuddoo ba dugg bàmmeel te gisuma la tax gisuma ci waaye du ci man. Kon loolu na ko bàyyi xel bu baax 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 baax. Ni ko nii ni ko yombalee demewul noonu de, demewul noonu de. Te bërëb yooyu nga gis ca Baqiya bari na néew bu ñu fay indi, ña ko fa indi laata ñu fay jógee néew moom jël nañu ko bu yàgg delloo ko fa mu jóge woon. Lu gaaw a fa nekk sax, loo xam ne sax mëneesul sax nu mu gaawee sax ci saa si rek bu ñu koy teg rek ñu yëg teg teg delloo ak fa bëri bari na fa lool sax. Ndax fonu gëm ni fu ñuy defaroo des na fa yàqu. Jàng ngeen ci yeesul xolal makkata xayrul xorom mooy gën ci pàcc suuf te nit ñaa ngi fàtte dem safara. De fu ñuy defaroo rek des na fa yàqu. Saa waa ji bi mu wax naa ko ba tey bu mu ñëwoon Tuubaa la jëm si woon, waaye bu ñëwee ba Mbàkke ni sant wi de doy na, sant wi doy na, loolu ko tax a toog Mbàkke. Waa ndax mu ñu Tuubaa kat dëkk, Tuubaa kat du dëkk ay sëg la. Ndax di laaj moom Cheikh Ibra Fall ni waaw ndax ku faatu dana defati bakkaar? Ñu ko ah Fall déedéet. Mu ñu Tuubaa nag dëkk la boo xam ni koo xam ni mën a koo bàyyi def bakkaar araam na ci yow, waru fa dëkk. Fi mu ne ña fa am kër dëkk fa, bu ñu doon recensé ñi nga xam yoo fa dëkk, dëkk ba 100 kër du fa des, ndax sa mas gi rek fa nekk. Di def li sëñ bi tere, di ko wax, di ko dund. Te Cheikh Ibra Fall nee na ku mënagul bàyyi bakkaar, Tuubaa dafa araam ci yow, war a fa dëkk. Loolu li Cheikh Ibra Fall ko wax. Wax ni fu nit bañ a takk ci àdduna, Tuubaa rek la mën a setal. Waaye ku takk Tuubaa nag fooy sete ji, loolu Cheikh Ibra Fall di laaj. Wax naa ne la fu ñuy defoo des na fa yàqu. Ah, te sëriñ bi wàcc na. Sëñ Bay Jaxate la mu wax doy na. Sëriñ bi wax na, bind na, def na lu gis te digle na. Li lee ko war kat wàcc na, musula mooy musula fo. Kon loolu koy mën nga ko wax. Sëriñ bi wax na, bind na, def na lu gis te digle na. Li lee ko war kat wàcc na, musula mooy Mosula fo. Waxam a gën waxi ku ne, jëfam a gën jëfi ku ne, waaye ma gën waaye ku ne, waaye ja dëgg nag du fo. Anam waaye ja dëgg la yombul de, waaye Sëriñ Tuubaa dëgg ak a jafe, ak a jafe, ak a jafe, yombul de. Keroog Sëñ Ibrahima yi daje nañu ci Mbuur. Man bu ma amee lu ma jaaxal, damay dem sama mbokki murid yi, dee leen ko diis taan ndax ñu dimbali ma. Man ne man di bëgg naa ngeen dimbali ti ma, ndax man dama jaaxaleeti, ndax Sëñ Muntaxa mi li may wax man jaaxal dama lool. Ndax fa ñee dani ma dafa am ku ma tooñ, tooñ bu metti na ma. Xam naa am na ko ko wax, mu woo ma ni ma diw dalaa tooñ. Ma ne ko waaw. Mu ne ma mbaa naqari wala? Ma ne ko naqari na ma kay. Mu ni ma bu mu la naqari, ndax suñu borom mi bind saa su ne ñu ngi koy tooñ, comme nit du ni kenn du ma tooñ. Te mu ni ma murit fekk mi ngi mer na xam ne tàmbaleegul sax am lu baax. Murit buy mer des na lu bari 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 bari, te ñu ko yor su bariwul de. Kuñ dégg nga sëñ bay jaaxle ne murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer jàpp mer day alak ak murit. Murit du mer, te mucc si mer yombul de. Waaw, te sëñ Muntaxa ne murit buy mer nga xam ne des na lu bari bari bari. Wax na ma ni boo doon dox di dem ngir doxee la gannaaw dóor la ba nga daanu, mu ni ma boo geestoo ngir bëgg xam ku la dóor rek fayu nga. Moo suñu Moxtaar xool dëggal wax jooju. Ah, sëñ Moxtaar, murit yombul de, murit yombul de. Tuddoo jee gën a yomb de, waaye murit dëgg ah yombul de. Waaw, sëñ Bay Jaxate ne xam murit dëgg yombul. La yombee nga wax ni man ab murit la te doo ab murit.
Loolu yomb.
Waaw, xanaa nit day dem ba amee murit te moom mi amee murit moom ci boppam nekkagul murit moom. Ba yenn sëriñ bu jiite li dongo ñi di murit te moom moomu leen moom moomu ñuy murit moom nekkagul murit moom bay amee murit sax ak ci bari ci yoon wi bari na fi lool. Waaw, am na ci ñoo xam ni buñ tuddee sëriñ bi tudda leen, te ba sëriñ bi daggee démb diggam ak ñoom yàgg yàgg na lool, te tey jii la mbooloo ma gën a bari, xéewal yi gën a bari, lépp di yokku, waaye sëriñ bi dagg diggoon bu yàgg yàgg. Loolu itam bari na ci lool. Ah, moom daal maa ngi fàttali sama bopp, waaw, di leen fàttali ak murid rek li ma Sëñ Saliou waxoon day bis ni war na ma kaay ma dimbali la ci bëgg Sëriñ Tuubaa bii ñuy wax, te kenn koy defal yow yaa bëgg Sëriñ Tuubaa. Mu ni ma bëgg Sëriñ Tuubaa li koy wéral ci taalibe, da ngay bëgg la Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon te bañ la Sëriñ Tuubaa li mu bañoon. Ku deful noonu sa bëgg Sëriñ Tuubaa wérul. Est-ce que noo ngi foofu? Waaw, moom sëriñ bi bu teree am po ci Touba, tere fa làmb, tere fa football, tere fa yooyu muy tere. Waaw, te man mii wax ak yéen ak sama maas bu bare koo ci dem këram télévision ko boo xam ne ña nga ci football, di ca làmb, di ca def lu nekk, te mi ngi si biir kër te yàggu fi indi. Kon ana tere ji fu mu fi? Demewut noonu, demewut noonu. Man fekk naa Sëriñ Saliou ni li ma tere yëpp ci dëkk bi, tëgg mi képp lañ ci bàyyi. Fekk naa moom Sëriñ Saliou wax loolu ne li ma tere yëpp xamal naa sama bopp ni tëgg mi képp lañ ci bàyyi, waaye lépp ñu ko fay def, te ay murit a koy def. Kon ay murit.
Murit rekk jafe. Léegi ci dara jafe wu ci. Du xaalis, du oto bu baax, du kër gu baax, murit rekk jafe. Parce que li ci des yëpp, ku ne am nga ko, ñu bon ñi am nañu ko, saay saay si noonu, yéefar yi am nañu ko, waaye murit, waaw, murit yombul de. Waaw. Te nag, nii ngay gis di woo, xam nga nun sëriñ bi, yërmandeem daal yaatu na, Yàlla na nu dimbali. Waaye ñi ci xam dara, sëñ soxna Aminta Amar radiyallahu anha wax na ma yoon ni ma, waaw, man xanaa Sëriñ Tuubaa yi may dégg ñu koy wax bokkut ak mi mu nekkoon Njaaréem nun.
Nekkoon ak nun Njaaréem.
Ma ni ko wallaay Amar, mu ni ma ah, man nun de ki nekkaloon ak kii may dégg ñu koy wax bokkul de. Waaw. Bokkul. Ah, mag ñi nga xam ni turu sëriñ bi képp ñëw ko tudd. Turu fa nga barke Sëriñ Tuubaa, barke Xaadimu Rasuul, loolu benn mag mu ko xam ñëwuñ ko sax faf.
Ku tedd ki rek lañ naan.
Waaw. Ñenn ñi bu ñu bëggee tudd turam, dañuy dem, bu fekkee jàpp ñi dañuy dem jàpp ba noppi doog a tudd turam. Ñenn ñi bu ñu bëggee tudd turam te fekk jubluñu penku, dañuy jublu penku doog a tudd turu sëriñ bi. Ñun nag foo tegee barkeb Seexuna dara ji borom, ñun duñu xam sax li xew. Sëriñ bi yombul nii ko yombalee, demewul noonu. Sëñ bi ñi ko xam, ñi ci xam dara. Boo gisee man la sànq murit buy mer, sëñ Muntaxa moo ni ma sëñ Mahmoud Mbegere radiyallahu anhu gaaña la. Nee dañu ko, sëñ bi di ko jox ab lim, benn saay-saay topp ko. Ba mu génnee rek mu dóor ko, xotti mbubbam, lu ne lu ko neex.